Naxante danga ne yow dangaa indi ay nit pour ñu menacer la ko. Waa lu ca paa ñiy menacer, fu ñu jëlee paaka bi? Paaka biñ jam Aziz, jam ko Waali, fu mu jóge? Ak menacer nit moom, ñaata xale yu góor lañ? Six xale yu góor, six xale yu góor. Aziz mu ndaw moomu nga xam ne motul nit, xanaa bu ñu ko poñee, gëtën ko, yëngal ko, bu fekkee ne daa am ci lu mu nekkoon bu bëggee. Waaye yow, wax ji yenuwul maanaa, ndax magum jëmm mu yem ni Aziz, kenn mënatu koo wàññi ci àddina. Bant bu dëgër la, boo ko bëggee jubbanti day damm. Wax leen ñu luñ mën a dégg. Bu leen dem ba police jàpp leen, ngeen rey nit. Yéen ay nit ngeen rey, parce que 14 jam-jam jamoo ko benn nit. Ah, ñun ñi ngeen ko jam, ndax benn jam-jam rey na nit. Yéen ngeen jël 14 jam-jam jox ko Aziz, jël 50 jam-jam jox ko Waly. Yéen calculer leen 14 plus 50, ngeen calculer ko, loolu ñaata jam-jam la? Kon yéen reyu leen benn nit, ndax 40 jam-jam, 40 personnes, boo ko jam mu dee. Nga mën a tiim nit jox ko 40 jam-jam, tourna jox xale bi 50 jam-jam. Kon yéen ñaata nit ngeen jam ci benn bés? Ñaata nit ngeen jam? Paaka fu mu dugg, bu génnee, bu borom gaawul mu dee. Eh, va là-bas, va ta chambre.
Loolu mooy coow li.
Mais dama bëgg ngeen calculer 40 jam-jam yiñ jam Aziz, 50 jam-jam yiñ jam Waly. Bu ngeen ko calculer, ñaata jam-jam la?
Xoolal, déglu bu baax ma lay wax.
Loolu benn jam-jam foo dugal paaka, bu génnee, bu borom gaawul, hémorragie lay am, day dee. Ngeen jël presque 300 jam-jam, jam 60 et quelques jam-jam, jam ko ay nit. Kon yéen ñaata benn bëccëg ngeen rey ci ñaata nit? 40 jam-jam yi ci kii et Aziz, 40 personnes ngeen jam, 50 ya ca Waly, 50 personnes ngeen rey. Buñ ko calculer muy 80 jam-jam, ngeen rey 80 nit ci benn bëccëg, 80. Tapote leen live bi, ñu ngi koy signaler, du leen arranger, parce que am na ñuñ jàppagul ñoo xamante ne lii ba muy am ñoom yëg nañ ko. 90 jam-jam ngeen rey 90 personnes ci benn bés, parce que jam boo jam rek benn nit nga ko jam. Ba pare ngeen tukkal àddina ci nit ñoo xam ne franchement amuñ benn importance ci Sénégal. Yéen participer wu leen daraay Sénégal ci dara. Ñiñ jàpp ñépp, amul koo xamante ne tey am na lum participer ci réew mi. Version yi dafa bari. Dem ngeen ba xam ne ci kaso bi ngeen jëm, ngeen ne nañ ko sosal góor jigéen. Dangeen di fen, waxu leen dëgg. Bàyyi leen lu xew ngeen ne jigéen ñi giwin, góor ñi góor jigéen. Lu bon nag, ki ko xam rek moo koy wax nit. Bàyyi leen nit ñi ngeen di yàq. Léegi li ngeen bëgg a xewal mooy ku ngeen jéppi, Yàlla defu ko dara, li ngeen bëgg ngeen rey ko. Loolu nag état na ci jug nu mu gën a gaawee, parce que soxor mi ngi commencé tas Sénégal. Gis ngeen doomu jàmbur bi, ngeen gis ne buntam yépp a ngi waaj a ubbeeku. Clip yépp xale bi moo ko fecc, ay chorégraphe am bokkul ak yéen. Yàlla moo ko def li mu doon. Ngeen ne ah, kii de ca kanam la jëm, ngeen rey ko ba pare tuumaal ko góor jigéen. Yéen a bon. Mais lii bu ci yoon dugalul loxoom, def ci loo xamante ne sénégalais yépp dinañ xam ne Sénégal am nañ, am na justice bi normal na. Billaay wallaay taalaay, ku yebu na nga dem dëkk Mali, parce que lii ku ne ci ñun mënoon na dal sa doom bala mu dal sa frère.
Bu may ñëw damay préparé, am na dina jéem fay, mais damay expliquer benn affaire. Xoolal kay moom.
90 jam-jam ci benn bëccëg.
Fexeel ba ngay jël.
Mais kooku xanaa ki doon jam sax loxo bi war naa metti. Ki doon dëbb di jam di roppi, di jam di roppi, kooku ba mu paree am na problème mu mbagg, parce que xaru tabaski rek ku ko tiim di nga ko yërëm. Xaru tabaski rek ku ko mës a rendi, boo nee bisimilaay ba rendi, wan nga ko gannaaw, ndax yërmande bi ngay am ci moom. Nga tiim doomu jàmbur jox ko 40 coups, ñu ne déetawaay, nga jàll ca xale ba mu nekkal jox ko 50 jam-jam.
Gis nga defe, gis nga nii moom, boo ko jëlee defe, man ma génn ci yow. Fay fay ba leneen ñëw.
Non, ñaaw na, metti na, ñaaw na, metti na. Xool leen yaayu Aziz, ba dëj bi amee ba tey mère bi dafa jaxasoo. Ba pare famille bu gore la Aziz bokk. Ka nga xamante ne dañ koo tuumaal ne ko moo tegal sa doom dil ba ñu rey ko, buñ tuddee ba yegsi ko, mu ne leen duma gëm loolu.
Nañ leen bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Te xam naa maire bi ku ko woowoon léegi ne ko loo wax ci Nabou Leye ñu daan ko wala dina ne leen génne leen ko mu doxi soxlaam, ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ñun waxuñ Nabou Leye rey de, waxuñ Nabou Leye reylu de, fekkee wuñ xamuñu, waaye ay nit la ñu am xel nag di xalaat. Ndax nan la sa meilleur ami di deeyee nga ànd ak sa sang-froid, naam tiit nga, ku la xool xam ne jaaxle nga, mais nan la enquêteurs yi di la tegalee ndëgg sërëx, gis sa a téléphone ngay jokkoog ñi rey Aziz? Sa tuba yu noonu ku ko gis ci sa taatu xarit bàyyi ko. Sa tuba yu noonu ku ko gis ci sa taatu xarit bàyyi ko. C'est louche, affaire bi dafa louche. Te lii ñun ku ci nekk ci ñun kaasaloo Aziz, sa bopp ngay kaasal, sa sécurité njaboot ngay kaasal. Lii bu ci yoon deful lu mu ci war a def, suba lu gën a garaaw lii di ngeen ko déggaat Sénégal.
Léegi seen match bi jeexee, ma xam ne su ma buggee def dara foofu dañuy jàpp, ma bàyyi ko ñu organiser xubal.
Ñi ngi signalé live bi, tapote leen ko, ñi ngi koy signalé, dañ koo bëgg a dagg parce que ñaray Aziz du sept personnes donc du neuf. Lii luñ yàgg a waaj la. 90 jam-jam ci benn bëccëg, ku ko mën a jox ay nit, ay xale yu ndaw. Barki Sëriñ Touba, ñun ñii di direct di wax ci Aziz, boo leen ñu jekkoo rey ñu. Ku gis bëccëgu Aziz bii, guddi yii nii, ku gis Aziz Ba ni ko àddina bi taxawoo te kenn waxu ci waxu ngisal, amul ku ci wax waxu ngisal, ku ci wax sa xol a dagg, ku ci wax rek sa xol a dagg. Muy góor di jigéen nag. Mais justice na protéger suñu doom yi di dee ci àll bi. Wax dëgg fa Yàlla, yaa xëyti mu laan état na jël ay responsabilités am. Xale yaa ngi dee. Barki démb lañ rey doomu jàmbur, dóor ko jaasi ci bopp. Jaasi biñ ko dóor, dégg naa hôpital lañu dindee jaasi bi. Boroom sareeta ko dóor jaasi ci bopp ba jaasi bi des ci biir bopp bi. Loolu ñaaw na, loolu ñaaw na lool. Tali yi ngeen ñuy defaral, pétrole bii ngeen di xaar, yu baax yi ngeen di def Sénégal, dimbale leen ñu ngeen protéger ñu. Dakar léegi xoolal, ñëpp ay gardien lañ parce que ñàkk sécurité tax na kër yëpp, kër goo dem ci Dakar, appartement boo dem teg nañ fa benn gardien.
Waaw, ba pare xoolal koo xam daf la dóor ba pare tàggal daf la gaañ, xam nga.
Dimbale leen ñu ngeen protéger suñu doom yi, protéger leen Sénégal. Lii du yoon, ñun nekkuñ Amérique, ñun Sénégal lañ nekk, pays de la teranga. Suñu doom yi mënuñoo boole amuñu liggéey, toll ci war a yor seeni waajur, yoruñu leen ba pare suñ génnee ñu leen di xoqatal ak di leen jam ay paaka ak di leen dóor ay jaaseek di leen torturer. Affaire Aziz bi rek ngeen yëg, mais yu méttee ngi xew Sénégal, ay kidnappé nit, ay kidnappé nit, ay xeex ak nit dóor ko ba mu dee, ay sot nit ñu koy bàyyi noonu muy sedd. Yooyu affaire yooyu dafa war a jeex Sénégal. Yoon na def li mu war a def. Xale yi nañ tàmmal seen bopp, ku la tooñ nga bind plainte yóbbu, bañ a fajal sa bopp. Te yoon bañ a négliger plainte jàmbur yi, ndax lii négliger ay plainte moo koy indi. Bu la nit tooñee, boo ko yóbboo police, nañ xool article bi lan la wax ci ku la sàcc, lan la wax ci ku la dóor, lan la wax ci ku la saaga, lan la wax ci kuy acharné wu ci yow. Mais bu fekkee da ngay bind plainte, nit saaga la ndey, nga bind plainte yóbbu police, ñu arrangé ngeen dem, nga dem. Nit boo ko yóbboo police te teguñ ko ay daan, suba dalay def lu gën a garaaw lam la defoon. Xoola xale bi ñu rey Tëngéej barki démb, bébé Aïcha, xale bu ndaw, ñu rey ko sànni ko ci canal bi. Yoon na def li nga xam ni moom la war a def, garder ay koñ, taal ay mutaar, dem fii dem fee, loolu yorut réew. Réew da ngay xool ki ñu tooñ nga fajal ko tooñam, parce que yéen bëggu leen ñun ñuy fajal suñu bopp. Kon saa yu ñu ñëwee ci yéen, dee leen ñu fajal li ñu metti. Bu boobaa ki nga xam ne yóbbu nga ko yoon dootu fa bëgg a demaat. Mais bu dee plainte yi da ngeen koy négliger, bu ci ñëw du ngeen ci def liñ ci war a def, problème day am. Sénégal dafa metti, Sénégal dafa bëri ay naaféq, Sénégal dafa bëri ngissal.
Da ngay gis ku lekk nattu jàmbur mu yóbbu ko ci yoon, du mujj fenn. Man mosuma bokk natt. Awma benn cas bu may régler par internet, mais dama leen di wax li nga xam ne mooy indi problème yi ci àddina bi. Da ngay gis nit tooñ la, nga dem ak moom ci yoon, du mujj fenn. Ndax lan? Am na fa bras long, nijaayam police la, papaam lii la, tontonam lee la, tantaam lële la. Wala nga yóbbu nit police, bu dee jigéen la, mu sol jiin bu danga dang jàkkaarloo ka leen war a àtte, yow yaay mujj perte. Yooyu na fi jeex. Bor dafa am nuñ la ci nu amul ku la yoreel bor, boo ko yóbboo police, police daf cee war a taxaw seen diggante yéen ñaar, mu fay la par force. Lii dafa war a jeex. Lii dafa war a jeex. Dëkk day am yoon. Dëkk dafa am yoon. Dëkk amul ku ko mën a gérer mu développé te nit yi yaruwuñ. Pétrole bii di ñëw ak leneen ak leneen li ngeen bëggal Sénégal, barke Cheikhul Khadim Mbacké, mënul dox tant que nit ñi yaruwuñ.
Yaay, yaay.
Tapote leen live bi, mi ngi, ñi ngi koy kii, ñi ngi koy signalé.
Sama yoon nekkul ci yaay mi ngi hôpital, sama yoon nekkul ci papa mi ngi hôpital. Dama ne nii mën nga def loolu wala mënoo ko def?
Dëkk day am yoon.
Ay xale ñoo.
Zéro éducation, Alimatu, zéro, zéro éducation. Dañ war a xool ñi ne ci mbedd mi te indice yépp ñu jàpp leen. Dañ war a tabaxaat ay kaso. Bala maa dee ñu naan kaso ku ko tabax dugg ci kaso, ku ko tabax. Kaso yu doy lañ war a tabax ak ay centre de redressement. Ñi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd mi di def nii ay di bondi ay waa booy waa, ñëpp ay bandi lañ, ñëpp ay bandi lañ. Ndax bu dee yàmbaa ba gratuite la, sàngara ba di gratuite, nga di ko yël, di ko jël te tolloo amoo xel mu ko naan wala amoo xel mu ko tux, waaye yow koo dajee rey ko. Te Sénégal léegi góor jigéen dañuy drogué wu, di naan sàngara, di def lu leen neex. Sàngara ak yàmbaa du ñëpp ko war a jël. Am na yoo xamante ne nit du ko fowee bu ko mémoire am, bu ko boppam attanul. Xale yii rey Aziz nii, ñoom ñépp ku leen defaloon tey test, jël seeni deret, am na lu ñuy jël, ndax nit ku lucide du def yenn yi. Ndax duñ ne seytaane moo leen dugg moo tax ñu def lii, déedéet. Seytaane xam nga ku muy dugg? Ñaar ñu werante. Seytaane xam nga ku muy dugg? Xeexu marché, xeexu mbedd, werante, nekk ci taxi jàmbur, nga xuloog borom taxi ba mu génn kuur xaañ la wala mu jam la paaka, seytaane ñëw. Mais dugg ci sa oto, paas dem ba kër jàmbur, fëgg, mu yurndu, muy yow xaritam, mu ubbil la nga dugg, mu tojaat buntam nga rey ko. Loolu du seytaane. Comme yaay yi yaratuñ, état na wut centre de redressement yóbbu fa xale yi. Comme yaay yi amatuñ seeni jotu doom, ndax ku ci xëy yaa ngi lijjanti loo lekk ak loo naan ak loo fayee ay borok, loo natteeg problème personnel bi la jàpp ba mënoo yar say doom. Tapote leen live bi, dem leen, état na jug ci lii. Sénégal amul feebar boo xamante ne moo fa nekk di rey nit ñi. Nit ñee yor seeni paaka di rey nit ñi. Sénégal boo déggee diw dee na parce que dialyse nangam, diw dee na tension, diw dee na diabète, loolu raar na léegi. Dëj boo dem léegi nit a rey nit. Barki démb Pikine la benn borom sareet mbëkk xale bu am 7 ans mu dee. Fan la mujj? Baalu mu jàll. Jàppale leen ñu. Rey dafa metti. Doomu jàmbur ji ngeen rey ba pare di ko sosal, di ko fenal, pour lan la? Dëkk bi ñépp a xam ne fenkat ngeen, ndax li ngeen wax dara du ci dëgg. Ay góor jigéen la woon, dañoo bëggoon, mais loolu sax dafa yenewul maana. Ñaata nit, ñaata at nga ànd ak nit ki, lijjanti woo góor jigéenam ba tey mu dee? Xanaa kay yéen bu fekkee ne góor jigéen la woon, di ngeen ci coow sax nit ñi dégg ko, wala ngeen tongoo ci sax nit ñi dégg ko, wala ngeen indil ñu ay preuve. Mais ngeen bàyyi ba mu dee, ngeen rey ko rey bu ñaaw, jam ko 40 paaka, ngeen pare yoon woo leen, kii ne man xaw ma ci dara, ñu ërtal leen, kii ne man damaa amoon ordonnance 50 000, ma ñaan ko mu bañ. Ngeen dem ba amatu leen lu ngeen wax, ngeen dëpp ne parce que góor jigéen la woon. Mais yéen a ñu yàpp, yéen a ñu yàpp.
Mais bàyyi leen nit ñi ñu dund. Bu ngeen bëggul dund, nit ñi bëgg nañoo dund. Ñun dara mettiwuñu ci àddina ba tax ñu war a xaru wala ñu war a jaay suñu bakkan kenn. Xeexuñ, xuloowuñ, bàyyi leen nit ñi ñu dund ci jàmm. Ku ci juddu sa dund neexu la, demal nga xool lu sa ndey sëyaloon sa baay. Moo gën ngeen jël doomu jàmbur yi nga xam ne ay doomu yoon lañ, ci buum lañu juddu, seen ndey yi fañ leen tegoon fa lañ toog ba tey, ngeen ñëw rayal ko doomam ji ba pare ëlbatiku muy mag am 74 ans ngeen di jiiñ xale bi góor jigéen. Yéen a bon, yéen a bon, yéen a yées. Lu ñaaw li kan moo ko def? Ñu ne ñi daan naan ataaya këram, ña fa daan togg añ, ña daan xam ne bu demee tournage bu ñëwee lu mu indi yéen lay njëkk a sédd, la ca des mu jox ko ay mbokkam. Góorgóorlu leen ñu baax. Amina, maa ngi demandé rek jël ma. Acca, demandé leen yéen ñi bëgg a wax, ndax ñëpp a bëgg a génne li ci seen xol yi. Def leen ay demande, man xawma lii nu ñu koy defee. Demandé leen ma jël leen, ku ci nekk génne mu ngeen soulagé wu, génne li ci seen biir xol yi, parce que xol yépp a naqadi. Ndax 40 coups tiim nit jamate ko ba amatoo 40 coups moom koo ko jox xanaa fépp bën na. Déjà Waly ay mbokkam génn nañ, nee nañ pour ñu denc Waly dañoo fay nit mu ñaw xale bi pour ñu mën ko sang denc ko. Dañoo fay nit pour mu ñaw xale bi. Ay waay, lii metti na waay, parce que bakkan dafa foor. Yàlla mi nga xamante ne moom moo war a rey, moom rek wala rey te dara du ko ci fekk. Parce que ki nga xamante ne mooy gën di mbindéef ba ko Yàlla sàkkee defar ko indil ñu ko, mu jiite ñu, ñu nangul ko ko, gëmuñ ku du rasulilaahi. Suñ borom da ko xamaloon ni yaa ma gënal ñépp, dootuma bind ku mel ni yow, mais duma la dénk bakkan, duma la dénk wërsëg. Kon ndëgam rasulilaahi moo mënutoon a rey masta nit simple koo xamante ne doomu aadama njaay képp nga. Kon nañ leen defaraat toogaay yi te gëm Yàlla, tey jaamu Yàlla te doyloo li ñu am. Bu ñu succès dab, bu ñu alal jaral yenn yi, bu ñu ko dara jaral. Àddina dara warulaa jaral jaay sa ngor. Li ma naan gor gu nekk, bu ñu la juree ñaar ñi la jur nekk gor, waroo juddu mukk te doo leen ñetteel. Nañ leen gore ba xëy dee. Yenn yi nag du làmmiñ bu rëy, woolu sa bopp la. Kon nañ leen góorgóorlu te focus ci suñu bopp ak suñu njaboot. Àddina dara dara amul importance lu dul suñu njabooti bopp ak def lu baax. Kon Yàlla nañu Yàlla sàmm. Xam naa live bi comme fii guddi na te Sénégal yi yéen a ngi ci ay xaaju guddi, maa ngi leen di bàyyi ba suba ak jàmm rek incha allah. Yéen ñi nekk Sénégal, ku ci am jot yegg ca dëj ba ca 8 fan yi, te ku ci am sa Wave dërëm bu mu fanaan ci sa téléphone, yónnee ko numéro boobu, yónnee ko numéro yaayu Aziz wala Aïda muy 78 bi 435 10 70. Ñoom dinañ ko soxla parce que suba ñoom dinañ soxla ay nag yu doy, soxla ku leen jàppale. Togg ma danga koy fay, ñi lay toggal, ñay raxas danga leen di fay, baas ya, chaise ya danga koy fay. Te ku ne xam ne ne suba ak jàmm ak salaam àddinaa fa nar a daje, ndax ñëpp a am naqar te ku ci nekk bëgg nga faa dem soutenir leen. Kon numéro Wave bii ma leen jox, ngir Yàlla man maa leen koy ñaan, ku am sa dërëm dugal ci, ku am sa ñaar dërëm dugal ci. Defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal, ndax bés yu mel nii day bett, te bu ñëwee bëgg nga Yàlla bett laa xéewalu sutura. Kon nag maa ngi leen di bàyyi, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm. Live bi képp ku mu déranger, xam leen ne xol lañu fi waxee rek, mais ñun reewuñ, bewuñ te yebuñ kenn. Suñ borom mi dogal nag lii mu dogal, dogal na ko te nangu nañu ko, waaye ñi ngi koy ñaanit ba mu ko dogalee ba pare, Yàlla na leeral lépp ba mu leer, te ñi nga xam ne ñoo ci war a dox ay jéego ñu dox ko ci ba Sénégal nekk ci sécurité. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot.